Asalaamaaleykum mbokku auditeurs Sud FM seen rajo, di leen dalalaat ak jàmm ci seen émission Pencum Senelec. Fas yéene indeeti yeneen i leeral ci yenn ci ay banqaas yi aju ci société boobu nga xam ne lépp lu aju ci wàllu courant bi daanaka moo ko yore ci mim réew. Ci loolu nag ñuy dalal bésug tey àjjuma 27 weeru sulet bi, diirub waxtu, ki nga xam ne nag mooy directeur bu distribution bu Senelec di Samba Dieng. Samba Dieng, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf Adama, maa ngi lay fay.
Ñu ngi lay dalal itam, ñu ngi lay dalal.
Jërëjëf Adama, merci beaucoup.
Waaw, kon nag ni ñu leen ko waxee mbokk yi, dalal nañu ki nga xam ne nag distribution nag buñ ko waxee mooy ñiy aju ci wàllu nag séddaleeg courant gi ak fu mu mënti doon fii ci mim réew. Samba Dieng, li nga xam ne nag mooy séddale boobu ngeen yor di distribution bi, bëgg nañu xam distribution boobu naka la ko Senelec di defee, ndax itam daf cee lëkkaloo ak ñeneen yi ay privé wala nan la Senelec di defee distribution courant.
Jërëjëf Adama, bala may tontu ci laaj boobu, damay nuyu auditeurs yëpp yi ñuy déglu, di nuyu ñi nga xamante ni si mooy suñ direction générale, du nuyu képp ki nga xamante ni si agent Senelec la nekk di ñu déglu. Aujourd'hui tey boo xoolee, Senelec ci wàllu distribution lëkkaloowu ci kenn ci di ko liggéey. Ginnaaw loolu tamit am na li nga xamante mën nañ ko rappeler, mooy am na privé yi nga xam dana liggéey ak ñun, mais ci wàllu prestation la. Prestation mooy comme bu ñu waree def entretien sunu matériel, comme amuñu temps bi, ñu ñëw jàppale ñu. Waaye distribution exclusivité Senelec la, Senelec kese moo ko yore pour def ko.
Seen distribution fu mu yem, ndax la matale na Sénégal gi yëpp?
Waaw, distribution bi fi mu ñu toll mataleegul Sénégal yëpp, am na fu mu yem. Waaye am na jéego yuñ ciy def pour egg à 100 %. Et loolu moom mooy programme accès universel.
Waaw, xëy na laata émission bi ñëw dinañ ci dellusiwaat ci wàllu distribution bi. Dafa am li nga xam ne nag dañuy faral di ko nemmeeku te ñu ay baat yoo xam ne dafa xaw a sax nuroo lool, mooy électrocution, waaye itam li nga xam ne mooy électrisation. Ñaar la, boo ñu ko doon leeral, ñu tàmbalee ci benn bi mooy électrocution, mooy lan?
Jërëjëf Adama. Électrocution foo ko dégg mooy bakkan rot na. Électrisation mooy nit kaa nga hôpital wala faatuwul.
Mais yëpp ci courant bi lay bàyyeeko.
Yëpp ci courant lay bàyyeeko.
Cas bu mujj bu ñu nemmeeku mooy bi am fii ci Gueule Tapée. Foofu ci wàllu nawet gi toujours dañuy nemmeeku yooyu accident yooyu dafay faral di am. Am na sax ka mu ca faat ki nga xam ne nag mooy bakkanam. Accident yooyu lan moo koy indi? Souvent dañ ciy wax waaye du tere dafay faral di am.
Waaw, xam nga accident yooyu il faut ñu taxaw tuuti wax ci, parce que loolu moo ëpp importance lépp wàllu sécurité. Li ñu wutaleeg yeneen réew yi, man li ma jàpp mooy question d'éducation la, mooy jàng ba xam lu lay gaañ. Waaye suñuy installation ak installation yi am États-Unis, am France ñoo yam. Tey boo gisee Senelec, ouvrage yi muy defar yëpp souvent dañ koy mettre aux normes. Soo bëggee ma dellu si ci gën a détaillé tamit mën na nekk. Waaye cas yi am yëpp, yu ci bëri boo seetee, loxo nit a nga ca ku dul Senelec.
Joxel exemple ñu mën a saisir li ngay wax.
Mën naa joxe exemple ci biir région yi. Am na accident yu doon am. Da ngay gis nit ku dugg ci biir garab di dagg mango, yore weñ di jël mango, weñ gi romb dem ci ligne haute tension ba, mu dal ci kaw. Te distance ba mat na 2 mètres ak garab gi. Xam nga ni kooku bakkan rot na, ñëpp naqarlu ko, waaye loxo nit a nga ca. Bu ko defee tey ak installation yi nga xamante ni si nit ñi dañ koy def te duñ ko def ci norme Senelec. Parce que Senelec booy dëkk sa kër day ñëw contrôler ba pare, ba valider la ni la sa installation baax na, ñu doog la alimenter. Mais buñ la alimenter ba pare, yow lépp loo ca laalaat sa responsabilité la.
Mais installation yooyu nga wax, Senelec ñëw xool, te teewul ñu ngi gis yeneen installation yoo xam ne Senelec nanguwu ko.
Loolu ndax yéen tamit yéen a ngi fexe loolu mu dañ, ak yan sanction la ñu ki koy def, lan yan sanction la ci encourir?
Waaw, xam nga dafa nekk par exemple lu muy dépendre, day dépendre ci fa nit ki di intervenir. Su ma joxee exemple éclairage public, su ci nit defee ay branchement yu baaxul, kooku Senelec du ci intervenir parce que du sañ-sañu Senelec. Éclairage public, autorité locale yi ñoo ko yore. Mën nañ recommander visiter ko, gis ko, ko defee ñu woo maire yi wax leen. Mais je pense que autorité locale yi war nañ di def ay tour di xool loolu, parce que ñoom loolu seeni prérogative la.
Kon seen liggéey dafa laaj lëkkaloo yu bari pour dindi yooyu.
Waaw, bien sûr.
Waaw, cas bi xew Gueule Tapée, lan moo ci responsabilité ak xale bu góor boobu ñàkk bakkanam, lan moo ci responsabilité Senelec?
Waaw, dañuy taxaw tuuti foofu naqarlu ko.
Waaw.
Ndaxte fu bakkan rotee duñ ko parax paraxee, dañuy jaale famille bi, masawu leen, te xam ne naqaru Senelec la itam. Je pense que naqaru sénégalais yëpp la. Mais loolu da di li ci am, gisuñu ci responsabilité Senelec.
Ndax?
Ndaxte fi affaire bi amee ci éclairage public la bokk.
Waaw.
Éclairage public la. Bi taw bi amee, ñun ñëw nañ def suñ constat. Accident bi mu ngi am entre 5 heures et 6 heures du matin. Ngelaw li moo pousse tente bi, tente bi ñëw dal ci poteau électrique bi.
Waaw.
Poteau lampadaire bi. Bi mu ko tojee, dal ci fil gi, mu dem à la masse, fekk nit ñi jafandu woon ci weñ yi. Loolu moo faat benn nit, électrisé ñaari nit.
Waaw, kon loolu moom moo indi accident bi.
Moo indi accident.
Kon yooyu daal di faral di bari ci jamono nawet, comme dëkku taax lay am, waxatuñu dëkku yi sori, dëkku kaw yi. Ci loolu nan ngeen ciy liggéey? Parce que vraiment ay bakkan di faatu ci di rot noonu ci ay poteau courant yiy daanu ak yu mel noonu, est-ce que mënuñu am beneen boo xam ne daal dina mën anticiper gravité bi mën a am ci faat bakkan wala ay nit ñi ñuy yóbbu hôpital?
Waaw, xam nga maîtrise du risque, maanaam risque nga téye ko sa loxo, du lu yomb. Boo ko mënul maîtriser ci ay jëfandikookaay, teg ay mesures ak yooyu, wala dépendrul ci yow kese, da ngay communiquer. Communication bu Senelec mu ngi koy def fépp fu ñu communiquer daan ni moytu leen courant bi, moytu leen bu tawee ngeen di jege poteau yi, moytu leen di gas, bu ngeen di gas woo leen Senelec, bu ngeen di gas, bu ngeen gisee grillage avertisseur, arrêté leen.
Est-ce que seen communication jàll na wala ci fii place yu mel nii ngeen ko bëgg a jàllale?
Communication bi ñu ngi def, ñu ngi jaar ci voie de communication yëpp. Ñu ngi ci réseaux sociaux yi. Ñu ngi ci rajo yi. Ñu ngi ci télé yi. Et itam ñu ngi am ay numéros yu am si boo ci wootee daan la répondre.
Waaw, ci wàllu répondre boobu, gis nañ ne intervention Senelec yi, comme ni ñu ko waxee, léeg-léeg ñu woo leen waaye seen intervention dafay xaw a yéex lool. Lu tax seen intervention di yéex?
Man information bi nga am noonu awma loolu. Ndaxte information bi ma am tey mooy bis bu ma xëyee dinaa am temps bi nga xamante ni si bu ñu dajale woon client yëpp xool, ñu càmbar ko mu mel ni benn client ñaata temps la xaar bi mu wootee pour ñu dépanner ko. Tey dépassé wul une heure.
Ci biir?
Ci ñëpp boo ko dajalee. Dépassé wul une heure. Boo jëloon ñëpp client yëpp, nga mel ni benn client la, nga jël temps bi ñu def yëpp nga diviser ko par client yooyu, une heure lañ toll.
D' accord. Auditeurs yi ñuy déglu, ñu fàttali leen ne nag ñu ngi dalal ki nga xam ne mooy Samba Dieng, mooy directeur distribution ca Senelec. Tey jii ñuy waxtaanee ci émission boobu di Pencum Senelec li aju ci wàllu séddale googu. Wax nañ ci ñi nga xam ne ñoo ciy loru jamono nawet ak yu mel noonu, ba ci sax ci jamono tàngaay gi, poteaux yi nga xam ne mu ngi faral di daanu. Ñu daal di ñëw ci li nga xam ne nag mooy seen numéro bi nga xam ne foofu lañ leen war a jotee. Ñu gis ne accident yi bu amee, ngir li jàmp mooy ku ne fexe daal di jot Senelec pour wax ko li am. Seen numéro boobu ngeen di joxe di 33 867 66 66, li ci bëri wuyu bi du am wala buy am mu daal di nag yéex. Lan la, dafa saturé wala qu' est ce qui se passe?
Numéro boobu ñi ciy woote bari na.
Ndaxte ci bis bi dinañ ci woote, di nga ci gis lu ëpp 500 woote.
500.
Des fois mu dugg ba ci 1000 woote. Ci ay problèmes yu am. Des fois am na yi nga xamante ni si sax buñ xoolee ba xool du problème, li nekk mooy client bi moo dul comprendre. Et yu ci bëri sax ci centre bu foofu fi ñuy wootee, foofu lañ koy régler, wax ak ñoom buñ leen jotee. Orienté leen, ñu def quelques manipulations mu régler. Ñun yi ñu ciy jot souvent, li muy nekk day nekk ci ay téeméer yi nga xamante ni si ay vrai panne la. Et bu boobaa suñu équipe yi dem intervenir.
Kon looloo waral kii jot bi xaw a jafe.
Waaw, jot bi fi muy jafe mooy bu nawet dee commencer souvent. Le temps que ñuy def mise en place équipe de renfort yi. Équipe de renfort yi fi mu ne mettre nañ leen en place. Et itam nañ jàpp ni bu nawet amee, buy taw, li am mooy suñ équipe de dépannage yi. Loolu dafa am lu leen régir pour leur sécurité. Bu nekkee di taw, dañuy arrêter dépannage ba taw bi sewat. Parce que dépannage sous tension nga koy defee.
Léegi est-ce que numéro boobu, comme léeg-léeg dafay xaw a saturé, est-ce que mënu leen wut yeneen numéro yoo xam ne ku woote itam ngeen yombalan ko ak clients yi?
Problème bi du problème mu numéro bi, problème mu position la. Fi mu ne nii yokk nañ position yi. Avec l'appui de la ak jàppale gu ñu direction générale jàppale. Ñu ngi nekkoon ci 16 positions, yokk nañ ci 6, mu war a dem 22. Egg na 22 déjà.
Egg na 22.
Waaw, muy 22.
Waaw, xëy na loolu ñiy déglu itam dinañ ci mën a rek àddu, ku ci nekk nag ak sa li nga xam ne mooy tolluwaay bi. Beneen bi mooy li aju ci wàllu taw bi. Nemmeeku nañu ne buy taw rek courant dafay faral di couper. Ndax yéen a koy def volontairement pour éviter les risques, wala daal day fekk rek am jafe-jafe bu am ci wàllu distribution bi mooy waral ngeen koy couper?
Waaw, foofu il faut que ñu leeral ko, ndaxte du tout le temps buy taw courant di couper. Loolu fi mu gën a am ci région yi la. Boo xoolee ni réseau électrique bu région yi bindoo, bokkut ak Dakar. Dakar câble yëpp dañ leen suul ci suuf, ba pare wërale leen. Poste bii la alimenté tey, ci ñaari côté lañ ko alimenté. Fu ci coupé ñu alimenté la ci bi ci des. Te loolu souvent du mat 5 minutes ñu alimenté waat la. Kon donc fii Dakar mën na taw ba sewet, kenn du ko yëg. Waaye bu dee région yi, ay fil la yi nga xamante ni si dafay balancé wu ci kaw. Su amee ngelaw, fil yi buñ balancé woo laalante rek, disjoncteur ba nekk ca kaw bu mag ba day tijjeeku.
Ok, kon système la boo xam ne yéen a ko defee noonu.
Mais dañ ko def pour protéger nit ñi. Parce que bu fekkee ni nit la laal moment boobu, dafay tëb. Bu laalee garab dafay tëb, bu ñaari fil yi laalantee dafay tëb. Loolu buñ ko deful woon, bu laalee nit day continuer.
Kon c'est une manière ngeen éviter risque yi.
Voilà. Mais bu fekkee ni nag dafay ngelaw di taw, bu ñu lancé plusieurs fois muy déclenché rek, dañuy xaar ba ngelaw li dal, ñu doog a alimenté waat population.
D'accord. Coupure ak délestage, différence bi lan la?
Coupure ak délestage, xam nga délestage sax coupure la. Mais dafa am coupure yi nga xamante ni si dafa nekk coupure ndaxte panne moo am. Am coupure yi am si da ngay couper pour liggéey. Am coupure yi am si da ngay couper parce que da ngay délester. Délestage nag foo ko gis mooy clients yi dañoo demander courant, te li nga yore ci courant doyul. Loolu amatul Senelec.
Jeex na.
Cas yi muy amee mooy Senelec dafa nekk ci réseau bu ñuy wax réseau interconnecté. Réseau boobu daf ko séq ak Mali, séq ko ak Mauritanie, séq ko ak voilà, Mali ak Mauritanie. Léegi bu fekkee ni Mali dafay connecté wu des fois ak Côte d'Ivoire, dañuy indil ay perturbations. Bu boobaa da ngay délesté. Bu Manantali amee problème, fekk ñun ñu doon tirer ci biir Manantali di fa tirer courant parce que dañ fa am quota, bu baissee ci saa si dañuy obligé délester bala ñuy dem black out. Mais ñun li ñu yore fi mu ne nii ci Sénégal dafa doy ba ci marge bi tey marge tey bi nu dugalee suñ groupe yëpp dese nañu 130 mégas
Ok, waaw.
yu taxaw di xaar.
Kon fu mu nekk nii mën na guñu sax imaginer possibilité boobu.
Mënuñu ko imaginer.
Mais am na leen lu ñuy, waaw, allez-y, am na leen lu ñuy nemmeeku mooy wàllu jékki rek lampe yi wàññeeku, baisse de tension daal. Mu ngi faral di am, lu koy indi?
Waaw, baisse de tension foo ko gis mooy ñun li ñu koy woowee ci terme tubaab mooy qualité de service, dégradation qualité de service mooy li nga xamante ni ñun daf ñu lié ak client bi.
Obligation contractuelle la, dañ ko war a respecter. Mooy ñu jox la puissance bi nga xam, ñu jox la tension bi nga xamante ni si dafay nekk 220 volts plus ou moins 10 %. Dana naqaree expliquer ci wolof, waaye 220 volts war nga ko am sa kër. Ak mën nga dem ba 200, mën nga dem ba 230, 240. Loolu su wàccee, des fois mën nga am problème mu climatiseur buy daw, mën nga am voilà yenn récepteurs yu mag yi pour ñu daw du nekk. Ci côté boobu Senelec mu ngi ciy def jéego yu mag, ndaxte at mu Yàlla sàkk dañuy def inventaire u fi nu am problème yëpp. Buñ ko defee ba pare, ñu génne benn budget ci budget annuel, dugal ko ci pour liggéey loolu. Parce que ñun suñ ko deful duñ jaay, ndaxte suñu compteur Woyofal yi du fonctionner bu baisse de tension amee. Donc dañu am obligation pour def ko. Moo tax fi mu ne boo seetee dëkk yu bëri.
Mën nga reprendre foofu, da nga ne compteur Woyofal yi du fonctionner.
Su ñu amee baisse de tension, du ñu fonctionner ñun.
D'accord.
Donc dañu am obligation pour defar tension bi. Donc Senelec am na benn exigence bu mu am ci boppam et envers les clients.
D'accord. Waaw, dafa am lu ngeen di tuddee conseil pratique, mu nekk cas accident yi ñuy nemmeeku jamono nawet bi ak yu mel noonu yu bëri nga xam ne dafay am perturbation yu mel noonu. Est-ce que mën nga dégg ñi lay déglu, mën nga leen indi conseil pratique yooyu waa Senelec di faral di fësal ngir ñu mën a mucc ci yii?
Waaw, yooyu liñ leen di sant mooy ñuy moytu buñ gisee benn fil bu nekk ci suuf ñu ñëw laal ko. Ñuy moytu aussi di wéeru ci ay poteaux. Ñuy moytu ju jege ligne électrique yi. Camion yeeg yooyu yëpp nañuy moytu di mbëkk poteau yi. Kuy liggéey tamit ci wetu ligne électrique yi, na nga avertir Senelec. Booy daaneel garab it, na nga xool ligne bi wala nga woo waa Senelec bala nga koy daaneel. Booy gas, na nga woo waa Senelec, wala booy gas boo demee ba daje grillage avertisseur, mooy grillage yu rouge yooyu, yu xonq yi, nga xam ni courant ngi ci suufam di circuler.
Nga arrêté.
Nga arrêté. Booy yore yenn convoi yi itam di yóbbu convoi, booy romb ay lignes yu traversé ay tali, li gën mooy nga avertir Senelec mu ànd ak yow gunge la ba nga romb foofu. Boo waree couper ligne yi, mu couper ligne yi. Bu fekkee nag gis nga benn problème tamit ci ligne yi, nga woote suñu numéro bi nga xamante ni si moom lañ communiqué léegi, muy 33 867 66 66.
Waaw, yooyu mooy conseil pratique yi.
Mooy conseil pratique yi ñuy joxe.
D'accord. Kon ñiy déglu dégg nañu yooyu les conseils pratiques ñu joxe, mu mën a tax nag nit ki mucc ci yu bari. Léegi lu aju ci wàllu liggéeyu Senelec ba tax tey jii ñu ne délestage yi amatul, coupures yi wàññeeku na, et cetera et cetera, ban plan ngeen teg? Parce que gisoon nañu fi ay plan yu amoon rëq-rëq ci wàllu liggéey bi. Bu may joxee exemple, mën nañuy joxe exemple plan Tàkkal pour nit ñi mën a xam. Tey jii ban plan ngeen di liggéeyee ba résoudre yii?
Fi mu ne nii, li may wax mooy plan Yeesal moo ngi daw ba léegi, jeexagul. Mais du plan kese, parce que bu ñu tegee plan tamit te nit ñi exécuté wuñ plan bi, du dox. Mooy plan yi ñu teg yëpp ñu ngi koy exécuté. Yàlla mu ngi ñuy suturaal. Ak moyens yi ñu war a joxe tamit yëpp, suñ direction générale mu ngi ñu koy jox pour ñu mën a def liggéey boobu.
Kon jàpp nga ne maillage la, ay ressources humaines, matériel ak yëpp mooy tax ngeen mën a réussir plan bi.
Plan bi ñëpp a ci dugg, ñëpp a ci dugal seen loxo. Boo ko xoolee, Senelec dafa am ay direction métier, am ay direction support. Direction métier yi, bu dee ñun transport jot na li mu war a jot pour régler ay problème am, production jot na li mu war a jot pour régler ay problème, distribution pareil. Bu ñu soxlaa ay nit, ressources humaines nag ñu koy jox. Bu ñu soxlaa jënd matériel, direction DAPA ñu koy jox. Kon ñëpp a dajaloo ci biir Senelec pour problème yi ñu daan mës a am yëpp ñu régler ko, et de manière durable aussi.
Mu sax dakk. Ñu fàttali ne mbokk yi, bu ñu yeggee nag ci 30 simili, dinañu jéem a ubbi li nga xam ne mooy antenne yi. Bu ko defee nag, képp fa nga nekk ak sa jëfandiku wàllu courant, la nga ca bëgg a leerlu, nga daal di koy rek indil ki nga xam ne mooy suñu ganu tey bi, directeur distribution bu Senelec di Samba Dieng. Ñu wëy ba tey ci wàllu nag distribution bi, ndax du ñu yegg léeg-léeg fa nga xamee ne Clients yi seen demande dinay dem ba xaw a rek supérieur un peu la ngeen leen di jox ci wàllu courant?
Loolu ba léegi amaguñ ko. Loolu mooy indi délestage te tolluwuñ ci.
Tolluwu leen ci.
Client bi, li may wax mooy ba tey arrêté nañ ay groupes yu bëri di leen def maintenance, terewul ñoo ngi am marge 130 mégawatts.
Kon amul itam ay waxtu yoo xam ne nit ñi dinañ jëfandiku courant ba mu feeñ ci loolu aussi?
Déedéet, 130 mégawatts boo xoolee mooy xaaju charge Dakar.
Am na li ñu doon waxtaanee sànq jëm ci wàllu électrification rurale bi. Wax ngeen ne def ngeen ci jéego ba fii ak diir, joxe ngeen sax ay at, bu ma juumul ay fii ak 2025 ak yu mel noonu. Ngeen jàpp ne dina mën a daj. Jamono ji, yan ñooy zones yi nga xam ne daanaka accès courant bi foofu jafe na ci ñoom ba yéen a ngi def jéego pour taxawu leen?
Tey dinaa ci lim tuuti projet. Daaw ak daaw jéeg, phase un accès universel commencé woon nañ ko. Ñu électrifier lu mat 280 village, localité. Ñu def ko. Ren deuxième phase bi lancé nañ ko. Et normalement dañ ni 36 mois la war a doon, waaye Senelec mën na ko def lu yees loolu. Normalement 400 localité lan war a alimenter. Am na beneen projet bu war a commencer itam bi nga xamante ni si mu ngi alimenter 250 localités vers la région du centre est, nga jël Kaolack ba Tamba. Am yeneen 250 localités yam si moo ngi nekk ci sud bi, parce que ku ne xam na toog nañ lu yàgg, sud bi aussi bariwul woon ay investissement. Loolu lépp Senelec mu ngi koy def ba fii ñu toll ñun pour defar aliment, pour améliorer qualité de service bi. Ren def nañ ci lu mat 6 milliards pour defaraat qualité de service muy Dakar ak région yi.
Kon ci liggéey boobu ngeen toll.
Ci liggéey boobu lañ toll et am nañ ci yaakaar avant 2024 ñu atteindre accès universel.
Ngeen atteindre ba Sénégal gi yëpp mën a daj.
Xam nga Sénégal dafa am ñun ko bokkal. Distribution électrique, Senelec concession la. Am na concession yam ci ASER moo ko yore. Mais concession Senelec, d'ici 2024-25 on va atteindre l'accès universel, incha Allah.
Compteur Woyofal yi ci accès universel boobu moom ngeen di utiliser bu ngeen ko kii, wala da ngeen tàmbalee ci wàllu facturation yi ngeen soog a, comme ni ñuy def jamono ji, ku bëgg a changer rek nga changer?
Léegi bu ku ñuy installé Woyofal, lan lay installé?
Ku demande rek moom nga leen di indil.
Non, bu dee installation bees, ku demandé moom lan lay indil.
Waaw.
Waaye tamit fi mu ne ku mu neexit nga dem demander changer sa Woyofal, et loolu lan lay conseil itam.
Lu tax?
Ndaxte compteur Woyofal di nga mën a toog fi nga toog, xam say consommation ni muy évoluer, xam kañ lay jeex, xam fi sa poche tolloo, nga jënd loolu.
Waaw, parce que discuter naa ci ak benn nit ci wàllu compteur Woyofal yu mel noonu, mais la mu jàpp mooy dafa mel ni dañ leen di daal forcer Woyofal yi. Pour moom dafa war a doon benn choix boo xam ne nit ki lay neex mu wut ñu defal ko facture ci wàllu këyit wala mu wut Woyofal. Lan ngeen jàngatee loolu, ñu le fait que nit ñi di jàpp ne peut-être dafa am leneen lu ci rax?
Déedéet, Senelec du forcer, Senelec du forcer kenn. Senelec fépp fu mu ko teg, lépp lu muy def, daf ko teg ci ay textes yu wóor. Ñun dañu am règlement de service. Te dañu respecter aussi client bi. Mais bu fekkee ni Senelec dafa am benn politique di vulgariser compteur Woyofal itam, day jéem a convaincre les clients dans ce sens. Mais bu dee installation bu bees, Senelec li mu yore ci parcam lay joxe. Léegi politique la, te loolu mu ngi ci axe stratégique yi nga xamante mu ngi ci plan Yeesal. Dem vers Woyofal total.
Am beneen remarque bu ñu def mooy bu fekkee wàllu facture yi ñuy defar la ci wàllu kayit yi, am na ñoo xam ne ñooy chargé distribution bi ak yu mel noonu. Bu demee ba yëpp daj, ñëpp am li nga xam ne mooy compteur Woyofal, ndax du entraîner ay perte emploi ci wàllu woowu?
Waaw, xam nga loolu itam dafa am ñu ko moom.
Mais fu emploi tëjoo rek, emploi dana tijjeeku.
Maanaam?
Dama ni fu emploi tëjoo, emploi dana tijjeeku, parce que Senelec toujours day soxla ay nit pour ñu liggéey. Mais loolu, je pense que bis dana mës a ñëw, sama collègue peut-être waa DRH teew fi pour mën a dugg ci détail yooyu.
Waaw, mu indi ci leeral. D'accord. Kon Socé, bu fekkee sax mën nañu tàmbale ci wàllu nag ligne bi, am ñu woote ci 88 628 98 98, biir réew mi, bitim réew 33 841 22 33, muy waxtaan wu am solo ci wàllu courant bi, naka lañ koy daal di nag séddalee ci mim réew. Ñu ciy dalal nag, nañ leen ko waxee, kii di directeur bi ñu dénk wàllu distribution bi di Samba Dieng, muy indi ay leeral ci li nga xam ne mooy doxalin woowee. Bu ñu jógee ci wàllu dëkku kaw yi, delluwaat ci dëkku taax yi ba tey ci wàllu nag courant bi ak ni ñu koy jëfandikoo ci kër yi. Léeg-léeg waxoon nañ ko ci émission bii passé, waaye ñu ci bëri nee ñu daal yëf yi des na xaw na des a leer ci ñoom. Mooy ñi nga xam ne dañuy am na ku ne ci ligne bi, Socé wax ñu jël ko ba noppi. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaam.
Oustaz Adama Ndione.
Waaw.
Bathie Ciss moo lay nuyu.
Bathie Ciss, ñu ngi lay fay.
Maa ngi dëkk Kër Madaro.
Kër Madaro, waaw.
Maa ngi nuyu mbokk moomu nga toogal.
Waaw kay, monsieur Dieng.
Di rafetlu seen taxawaay. Man nag bu may laaj ci courant kaw gi laay laaj.
Waaw.
Damay laaj suñu mbokk moom ni ko, autant ci jamono facture du autant, parce que ba léegi facture yaa ngi fi. Dañu doon wax ne dafa am benn 2,5 % bu ñuy tegal. Ñu di ko fay pour suñuy poto lampe bu amee problème. Ñenn ñi ni mairie yi lañ koy versé, commune yi lañ koy versé, xawma. Mais man dëkk bi ma dëkk laa wax, waxuma beneen dëkk de, Kër Madaro gi ma dëkk. Mosugu moo gis ku dëkk ku nekk mairie wala ku nekk Senelec ku ñëw di ñu defaral ay poto. Dëkk ba benn poto tàkko. Ñu ñuy mujj di jënd suñuy lampe di ko ci def. Loolu moom fi toogal Senelec. Moom laay laaj la ndax mbir mi noonu la demee exactement, ndax wala boog kan moo am prérogative bu di defar lampe mbedd yi.
Waaw.
Jërëjëf.
Ah, am na solo laaj bi. Defe naa dégg nga ko. Nee na daal ci li ñuy fay mooy facture yi ñu leen di defal, dañ leen di wax ne 2,5 yi dañ koo jagleel waa, dañ koy verser soit ci communes yi wala ci waa Senelec. Bu ko defee, bés bu ñu yàqulee ci wàllu seen poteaux yi, ñu def prise en charge bi. Waaye ñoom nemmeeku nañ ne bu làmp yàqoo wala poteau, ñoo koy defaral seen bopp. Nee na mbir moomu daal la bëgg mu am leeral.
Waaw, dinañ jéem a tontu ci laajam bi. Waaye man ci facture Senelec gisuma ci ay 2,5 % éclairage. Senelec, maires yi ak collectivités locales yi lay seqal en matière de facturation. Waaye lépp lu nga xamante ni si éclairage la, leeral la, wàllu ay lampe mbedd ak yooyu, comme li ma waxoon léegi, mooy loolu collectivité locale moo ko yore.
Ñoo ko yore, waaw. Donc foofu nga ci mën a yem. Waaw, xëy na kon ñu daal di nag xaar keneen ci ligne bi, ñu daal di koy nag jël. Am na laaj bu ma doon laaj sànq, mooy ci wàllu nag kër yi. Léeg-léeg nga gis kër goo xam ne daal la muy jëfandikoo ci marchandise, ci matériel, mooy yem ak yeneen kër gi, waaye facturation bi ñëwee daal mu wuute. Lan mooy indi loolu, yéen ñiy séddale courant bi?
Waaw, xam nga tey ñaari kër mën nañ yem ay frigo, kii yore frigo, kii yore frigo, mais frigo yi seen niveau bii bu màggatee li muy consommer ak beneen bi yemul. Donc woyofal bi ma lay wax nii dana la permettre yow nga xool mën a xam exactement yow fan la sa problème nekk.
Woyofal bi dina ko permettre. Waaw, d' accord. Waaw, boobu di beneen nag laaj boo xam ne nag am na ay mbokk yu ko doon rek sàkku. Socé, ñu fàttali 88 628 98 98, ñu ngi ci li nga xam ne mooy pencum Senelec, di ci dalal seen i directeur distribution, muy àddu ci li nga xam ne nag mooy ponk yooyule. Ñu desandi ak jafe-jafe yi aju nag ci wàllu distribution ba léegi, ci wàllu nag courant bi ak naka nga ko daal di nag expliquer. Monsieur Dieng, dañuy daal di nag am taxaw seetlu ci li nga xam ne mooy wàllu matériel yi nit ñi di faral di yàqule. Waa yéen, mën naa joxe ay cas yoo xam ne teg naa ci bët, mooy seen matériel yàqu waaye du ñu jot, wala bu ñu jotee, bi ma gis ba léegi jotagul, ndax am na diir, am na at wala 2 at. Noonu nu mu mën a nekkee am at wala 2 at nga yàqule matériel bu bàyyi ci courant la bàyyeekoo? Parce que zone boobu bi coupure bi amee, jamono nawet la woon, daanaka seen télé yeeg yu bari ci matériels yi yàqu na. Loolu lu tax muy yàggee noonu?
Waaw, xam nga, jërëjëf, jërëjëf Adama. Loolu su amee dafa am yoon bu ñuy jaar.
Yoon boobu nag dama xamul ndax ñoom jaar nañ fa wala déet, waaye dafa am traitement des réclamations. Et loolu ci ñun ci processus su distribution la bokk. Te bu ñuy auditer dañ ciy basé wu, dañ naan ñu ñaata réclamation nga jot ak ñaata nga traité. 100 % mooy suñ cible.
100 %.
Mooy cible bi. Dañ naan ñu boo amee 10 réclamations, 10 yëpp na nga ko réglé. Mais est-ce que réclamation boobu jaar na par circuit officiel? Et boo xoolee itam, Senelec fi mu ne dafa xam loolu ba côté bu ne la nit ñi doon jaar pour def réclamation. Ñii dañuy dem ci agence bi bind, ñii dem mu xaw a tas. Ñu ngi ci benn dynamique gu créer guichet unique des réclamations. Xam si benn buntu rek lay doon. Weer wu dee ñu évaluer ñu ci.
Waaw, circuit officiel bi nga wax, fan la pour nit def réclamation bu jaar yoon? Fan la war a jaar?
Xam nga ñun client bi, ki ñuy représenté ak moom direction commerciale la. Moom mooy représenté Senelec ci kanamu client bi. Client bi bu amee problème na dem ci agence bi, agence yi remonté ko.
Ñu ñëw ci wàllu desandi la ñuy wax sax ci wàllu nag éclairage public. Wax ngeen ne communes yi ñoom ñooy yore gestion bi. Ñu jël ki ne ci ligne bi ba noppi. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw sëñ bi.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Maa ngi leen di ziar bu baax.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Man maa ngi tudd Malick Diouf.
Waaw.
Maa ngi leen di wooyee fii ci Castor.
Waaw, Malick Diouf, waaw.
Waaw, maa ngi rafetlu émission bi.
Jërëjëf Diouf, waaw.
Débat bi ni muy dalee demee am na njariñ ci ñi koy dégg ndax dal na te explication yi leer na trop. Donc ma leen ci encouragé, leen ci félicité.
Waaw.
Bëggoon laaj ndax man Bawol Bawol laa, maa nga dëkk dëkk bu ñuy wax Sarr, ci commune Gaawaan la nekk.
Waaw.
Département bu Bambey.
Waaw.
Man dama seetlu ne ñun dañu am retard lool ci électrification rurale.
Waaw. Retard
Ndax communes yi ñu wër yëpp dañoo raw commune Gaawaan ci département Bambey ci côté électrification. Te bëri na ay gàllankoor yooyu luñ jur ci askan wi foofu.
Waaw.
May laaj ndax programme yooyu ñuy wax sànq, ndax ñun am nañ ci wala daal kañ nañ ci mën a yaakaar, ndaxte wax dëgg Yàlla population yi ñu ngi góorgóorlu nu ne ñu ngi koy def, mais daal courant daal manqué na ci commune Gaawaan lool. Loolu rek laa doon leerlu.
Waaw kay, kon mën nga déglu mu indi ci tontu.
Incha Allah.
Waaw, maa ngi la ko doon wax sànq monsieur Dieng, mooy diwaan bu nekk rek ak réalité am. Dégg nga nee na Gaawaan foofu dëkk yi leen wër yëpp am nañu courant. Mais ñooñu daal ba léegi seen yëf yi dafa am retard.
Dëgg la.
Waaw, loolu lay sàkk.
Waaw, léegi loolu dafa nekk li nga xamante pratiquement boo xoolee du laaj. Dafa am benn joytu bu muy joytu rek wala benn waxtaan bu muy waxtaan. Léegi ñun loolu dafa am benn direction bi nga xamante ni si moo yore projet yi. Danaa yóbbu turu dëkk bi, jox ko ki koy gérer, kiy def projet yooyu. Ma xool moom ndax bokk na ci programme bi, bu ci bokkul lu tax. Et itam lu mu ci mën mu def ko pour alimenter leen. Waaye li ma la mën a yëgal rek mooy lenn. Mooy que comme dañ ni accès universel 2025, ça veut dire que localité bu nekk ci Sénégal ci nga bokk. Amul discrimination, amul kii fii la dëkk, fii la dëkk, fii kii dafa sori, fii soriwul. Loolu lépp Senelec du xool loolu. Su amee ay manquement rek, loolu dafa nekk li nga xamante ni si manquement wu nit rek la kese. Mais du benn directive la Senelec di jot wala agent Senelec jot ko pour bedd benn village.
Ok, kon dëkk bi Gaawaan la tudd.
Gaawaan.
Waaw, kon ñu daal di nag wéy. Kon kooku di Malick Diouf, defe naa tontu nañu ci laajam. 88 628 98 98. Maa ngi la doon laaj monsieur Dieng ci li aju ci wàllu courant bi nga xam ne wala éclairage bi nga xam ne communes yi ñoo ko yore. Dëkk bi nga xam ne nag dafa nekk ci benn commune amul éclairage public, mu am ay nit ñoo xam ne ñoom Yàlla may na def na ci ñoom barke wala wërsëg ngir ñu mën koo indil seen bopp, bu boobaa nu muy demee?
Waaw, xam nga ñun bu ñuy installé, tout le temps dana am li nga xam ne dañ koy bàyyil muy benn fil bi nga xam si dañ koy wax fil éclairage public.
Waaw.
Loolu seen suñuy norme la bokk, buñ koy def dañ ko ciy boole. Waaye boo naree monter say làmp, war ngaa dem waxtaan ak ki koy fay. Mooy maire bi.
Waaw.
Donc ñun leen di conseiller mooy bu naree teg seen i làmp, am seen i làmp.
Waaw, ñu jël kii ba noppi parce que ñooy priorité auditeurs yi. Allo.
Allo Adama Ndione.
Waaw.
Ça va, na nga def waay?
Ça va, alhamdulilah. Kooku?
Naka man la Cheikh Thiam, dëkk fii ci Fann Hock.
Cheikh Thiam, waaw.
Waaw, xale bi nga xam ne moom la yëfi faat bërki démb, Yàlla moom bu dogalee kenn mënu ci dara. Waaye Senelec aussi, man bëggoon naa aussi parfois yooyu ñu ci bàyyi xel bu baax.
Comme nan?
Par exemple ni ñu ci bàyyi xel monsieur le maire bi nga xam ne c'est la commune de Fass Colobane Gueule Tapée, muy Ousmane Ndoye. 6 heures du matin la lañ ko yëgal mbir ma, mu yàq nelaw te teewul dafa ñëw taxawu ci bu rafet. Kon donc Senelec bu Yàlla defee, par exemple at mu nekk man damay dégg ñuy fil dagg na, am na ku mu rey. Ça dépend ca na mu koy reyee. Am na ñoo xam ne comme ni mu wax da ngay witt mango rey sa bopp, am na ñoo xam ne ngelaw leen ñëw. Kon yooyu mbir Yàlla la. Waaye ñoom itam ñuy bàyyi xel ci loolu bu baax ba nga xam ne bu loolu amee, ñu def benn forte délégation, buñ ko mënul tam ñu dégager benn somme boo xam ne pour jàppale ko ka nga xam ne mooy jur xale ba, parce que loolu day am solo. Parce que man musuma dégg par exemple xale boo xam ne courant lakk na ko, ñu ni ma ah Senelec kat am na luñ ca def. Man musuma koo dégg. Par exemple ña nga xam ñoo dëkk ca gox ba, ñoom ñooy jàppante bonne volonté ak ñeneen ak ñeneen, ñooy ñëw rek def ca lañ cay def mu jeex. Senelec moom doo ko fi dégg. Man mii di wax ak yow, lakkale naa fi sama ñaari télé yoo xam ne nii dama mujj jëndaat. Waaw, boole kooku ñoom boo leen wooyee, li nga wax sànq waxoo ko caution ni ko, waaye yéen buñ leen wooyee day yeex, boo leen wooyee day yeex. Rue 55 fii Gueule Tapée, kër Joseph Mbaye ancien député, am na poto boo xam ne dafa joyantu ba nga xam ne nii woote naa bay bëgg a dee. Finalement damaa mujj bàyyi, ku fa ñëw di nga gis poto ba.
Ba léegi poto baa nga fa? Ba léegi poto baa nga fa?
Poto baa nga fa. Man fii laa dëkk, maa ngi dëkk Fann ak saa yu muy génn foofu laay romb.
Fan la nekk? Leeral.
Rue 55.
Rue 55, waaw.
Waaw, poto baa nga fa joyantu ko mu ngay génn. Woote naa bay bëgg a dee. Ñu naa ma da ngay woo ci numéro bi, woo xaw ma cap de bus ak nangam, finalement dama ko mujj bàyyi. Bon, parce que loolu aussi itam vraiment am na nu mu doon demee. Senelec, c'est la Senelec. Ñoom war nañ buñ leen woowee très rapidement rek war nañu intervenir wala ñu réagir. Bu ko defee boo réagir, ka lay woo dina la wax la mu lay doyee, ndax ëllëgal si biir balaa safaana am yéen ngeen mën a intervenir.
Mu ngi lay dégg.
Waaw, mais franchement parlant seen gaawuñu daal, gaawuñu daal.
Gaawuñu.
Moom xam naa ko.
Waaw, d'accord. Kon mu ngi lay dégg, directeur distribution bi. Ñu ñëw ci bu njëkk bi mooy liy faral di am ba bakkan daal di ciy faatu. Nee na daal seen taxawaay daf ciy xaw a du fës daal, même bu fekkee du ngeen responsable, comme ci si yéen la bàyyeekoo, war na am beneen taxawaay bu ngeen ci am. Nee na mosu koo dégg, xëy na am na ci suuf wala amul, moom nee na mosu ko dégg.
Waaw, ñu ngi koy masawu moom it, ñu ngi koy masawu parce que ci zone boobu la dëkk. Senelec amul benn moment bi si nit bakkanam day rot ci courant te Senelec du envoyé délégation foofu. Mais loo gis rek dafa am démarche. Xam nga nit mënul faatule léegi léegi, suulagul doomam nga ñëw taxaw, mën na indi yeneen problème. Mais démarche boobu ngay wax, Senelec mu ngi ci loolu, te je pense que ay autorités yu mag daan ñëw foofu seet ci la famille. Loolu Senelec moo ngi ci, te kooku ñu ñàkk itam ñun dañ ko jàppee comme suñu doom, parce que mënoon na dal suñu njaboot. Mais bi mu ko arrivé ñëpp ko naqarlu. Bu dee présence su Senelec, Senelec avant 6 heures du matin ñëw na fa te moo sécuriser les lieux, te du zone d'intervention, mais Senelec moo fa ñëw pour sécuriser ko, c'est pas la mairie.
Kon démarche boobu Senelec def na ko ci.
Def na ko fa.
Waaw, kon mu ngoog, Cheikh Thiam moom moo posé woon problème boobu. Kon Senelec def na ci démarche, nee na ba sax ñu ngay waajal délégation bi ci des mooy poteau boobu muy wax ca rue 55. Nee na poteau bi daal dafa daal di féete benn boor, mel ni luy daanu ba fil yi sax nee na génn na. Boobu ba léegi ñu ngi woote mais amul benn réponse, amul suite. Lan ngay koy tontu ci loolu?
Loolu bu ma génnee ci rajo bi léegi, danaa woo ñi nga xamante ni si ñooy gérer zone boobu. Te incha Allah daan fa dem tey tey tey.
Waaw, kon mu ngoog, Cheikh Thiam, sa tontoo ngi noonu. Nee na tey jii intervention bi dina am. Socé, ñu xaar keneen ci ligne bi. Mën nga yeggali tontu bi nga doon joxe sànq ci ñi nga xam ne ñoo bëgg a wutal courant seen bopp, ba nga waxoon ne waxtaan war na dox ak ñoo dox seen digg ak ñi koy fay.
Waaw, xam nga boo nekkee ci ab dëkk, nga ñëw ni da nga bëgg a teg ay làmp, mais da ngay dem xool ki nga xamante ni si moo war a fay làmp yi. Même bu fekkee yow def nga investissement monter say làmp, kan la ñuy jox facture après?
Waaw.
Les collectivités locales la ñuy jox facture. Yow demal gis kooku ba mu valider la loolu, nga doog ko defi. Soo ko defee loolu, soo ñëwee rek nga monter say làmp, mën nga am problème ak kooku. Mais doo am problème ak Senelec.
Ok, léegi bu fekkee ne ñoom ñoo jël charge pour fay Facture boobu ci éclairage public bi nga xam ne commune bee koy gérer.
Mais ñun amuñu relation avec les populations directes. Senelec ki muy amal relation mooy mairie bi lay amal relation.
Ok, leeral boobu laa bëggoon mu am. Kon mu ngoog 88 628 98 98, ñu nekk ak waa Senelec ak li nga xam ne mooy émission bi aju ci wàllu woowule. Tey jii ñu jël wàllu nag distribution, mu nekk li aju ci wàllu nag séddaleem courant bi. Séddale courant ci wàllu barabu liggéeyukaay bu mag ak wàllu kër, lan moo leen di wutale?
Xam nga, kër dafa am ay niveau yi nga xamante ni si ku nekk boo bëggee ñu alimenter la, da ngay ñëw ñu xool. Bu dee kër, alimentation bu gën a yomb la mooy da ngay ñëw ñu étudier, xam ni tant moo la war a alimenter, ñu alimenter. Mais imaginez-vous ku ñëw defar benn immeuble 10 étages, bu ko indee dañ koy yóbbu étudier ko, xool ndax kii dañ koy alimenter sunu fil yi wala dañ koy alimenter ci haute tension jox ko poste. Des fois mu bañ a laaj poste, mais des fois il faut ñu déplacer suñu transfo ba fa nekkoon, changer ko ak beneen bu gën a mag pour mu attan ko. Bu boobaa moom day fay frais yi, frais de déplacement yooyu. Su dee nag poste la laaj, moom mu jënd poste boppam def fa.
Ok, kon nag ci laay des sax, ndax léeg-léeg nga gis ku démarré ci kër ba kër ga mu bugg koo transformer nekk benn barabu entreprise. Loolu lan la ci Senelec di def wala moom ban démarche la war a adopté?
Waaw, mais xam nga dafa am usage professionnel ak usage domestique. Bokkuñu. Boo bëggee dem professionnel, da ngay dem nga def ñu changer la sa kii boobu. Loolu du dépendre ci ni puissance bi la, mais domestique la ak professionnel. Mais bu fekkee puissance bi la moom tamit, booy yokk da ngay étudier lu ñu xoolal la, étudier la ni la lii moo lay doy. Et lii te loolu dafa am lu koy gérer, mooy guichet unique bu Senelec.
D'accord, wax nga sànq ñu ngeen di tar liggéey ci guichet boo xam ne dafa bëgg lépp lu aju ci wàllu revendication yi mu kii ko. Fan ngeen ci toll? Ndax samp nañ ko, tàmbale na wala tàmbaleegul? Da ngeen ciy xalaat wala nit ñi mën a xam?
Xalaat bi.
Ñu jël kii ba noppi. Allo, salaamaaleykum, allo.
Allo.
Waaw.
Sud FM.
Waaw, yaa ngi en direct.
Waaw, man la Ousmane Ndiaye, je suis militaire, je sers à Kaolack mais j'habite à Mbour.
Ousmane Ndiaye, waaw.
Waaw, Sonatel baal, maa ngi déglu émission bi, mais man mi personnellement.
Waaw, Senelec, waaw.
Dafa am lu ñu ma def temps yi, dem naa fa ba xuloo na ak ñoom ak Sonatel Mbour sax.
Muy lan, muy Senelec?
Waaw, Senelec bi mooy problème mu compteur Woyofal yooyu ñuy wax. Man dama def demande depuis daaw. Presque heure yi mois d'août. Waaw, bi ma defee demande, ma toog ay weer, affaire bi ñëwul. Ma jël weekend dem fa, comme ñoom Mbour dañuy liggéey ba midi. Ma dem expliquer leen, ñu ne ma il faut nga fay sa dernière facture d'abord nga doog a jot sa Woyofal pour changement bi. Biñ ma joxee congé 20 jours, ma dem fa. Ñu ne ma da ngay dem ci guichet bale nga fay 5000 francs. Photocopier sa première facture bi nga amoon bi ngay am compteur kii analogique yi yooyu ñuy relevé la. Waaw, léegi bi ma defee yëpp, fay 5000 francs bi yëpp, après congé yi ma ñibbi. Madame woo ma ne ma gars yi ñu indi nañ ci boîte bi, ñëw na. Mais dans la journée daf ma woo. Même pas 18 heures, mu ne ma kii bi jeex na, boîte bi jeex na. Ma ne ko ok, garde ko ba ma ñëw weekend, je vais régler ça. Ma ñëwee weekend bi, ma xëy yóbbu ko, yóbbuwaat ko Senelec, ma expliqué leen, ñu ne ma c'est normal parce que bu ñu la doogee jox boîte bi, 5 kilowatts lañ la ciy bàyyi. 5 kilowatts, c'est uniquement pour les lampes de la maison. Boo ci taalee ventilo day kii, day fay. Ma ne leen ok, y a pas de problème, ma jënd crédit def ci. Léegi depuis boobu chaque weer damay dugal crédit 10 000 francs. Mais à ma grande surprise, dama toog ba temps yële, un gars de la Senelec woo ma ne ma: monsieur Ndiaye, am nga fi facture boo war a régulariser, une valeur de 50 et quelques mille. Ma ne ko bul continuer, arrête ça, je ne peux pas régler ça au téléphone parce que li ngeen may wax nii mënuma ko dégg. Mënuma changer compteur, ngeen fayloo ma, ma jël jox leen seen compteur, ngeen bàyyi ba presque un an bu ma parler de facture bu ma war a régulariser. Ñu ne ma ah, loolu boo ko deful, on va couper ta boîte.
Léegi lan moo tax mu ne da nga war a fay facture bi?
Mais man loolu moo ma jaaxal. Après lundi passé, lundi bi laa gis sama chef de corps, ma ñaan ko la journée du lundi, ma dem. Bi ma fa demee ma toog. Ils m'ont expliqué, ñu ne ma wooy, ñun ñoo def erreur, dañ la waroon wax lu leer.
Mais liñ la wax, c'est réglementaire, parce que consommation bi nekkoon ci biir compteur bale, da nga ko waroon fay. Ma ne leen: mais yéen, li ngeen may expliquer, je sais que chantage ngeen may def, parce que je suis militaire. Bu ma ko fayul, boo leen coupé sama famille, dañuy nekk dans le pépin, du ma ko mën a régler, te je suis dans un service commandé. Xaalis bi Yàlla dénk na ma ko, mais ak période bi ñu toll sax dina métti ci sama famille. J'ai payé la facture, may leen dama koy fay, mais du ma ko bàyyi noonu. Saay bu ma amee jot, parce que xam na ne service commandé mënu ma nekk di demander ay jours ouvrables da ñëw. Facture bi fay naa ko, mu ngi ma bàyyi kër ga. Mais loolu ba léegi leerul sama bopp, parce que naka laa mën a changer boîte, ngeen fayloo ma yëpp? Bi ma ñëwee wax ko fi collègue yi fii, dañ ma ne bi nga changé, ñoom dañ la waroon rembourser somme bi nga versé woon bi ngay am compteur analogique, mais waruñu la laajaat xaalis ba pare di la fayloo 54 000. Te loolu dama dem foofu, j'ai trouvé des gars là-bas, ñu ne ma tu n'es pas le seul, ñun ñii loolu la ñuy joytu à Mbour. Des factures yoo xam ne da nga changé compteur Woyofal, ñu fayloo la li nga war a fay ba pare, un an après on te donne une facture de 50 et quelques mille et ils te disent que boo ko fayul ñu bloqué sa boîte. Man personnellement, je suis militaire, loolu lañ ma def. J'ai payé la somme là, te nee naa leen du ma ko bàyyee noonu. Jaral naa ba dem direction Dakar. Dama amul jour ouvrable pour dox loolu. Mais facture bi, jour may am congé, incha Allah, dinaa dem ba direction Dakar, ñu wax ma quelque chose de clair. Parce que mon argent là, maa ko ñax, duñ ko lekk noonu dans les pépins, ma bàyyi ko noonu. Mënuma dafa nag def le boucan, ñu ne wala encore les hommes de tenue. Mais ba li may wax ak yow nii, ça m'a fait du mal et leeruma seen.
D'accord.
Que mënuma gëm loolu.
Waaw, bàyyil mu indi ci leeral kon.
D'accord.
Waaw, mën nga déglu. Waaw, kon laaj bi dafa gudd lool, gis nga fa mu commencé ak fu muy yëpp, déglu nga ko, mën nga ci indi tontu.
Waaw, man li may wax rek ci loolu mooy loolu dafa am direction bu koy gérer bi nga xamante ni si du direction distribution. Mooy direction principale commerciale. Sama collègue la et je sais que bu ko demander rendez-vous, dana ko accordel. Senelec, seen direction yëpp, professionnalisme mat sëkk la ñuy liggéey.
Waaw.
Su ko demandé rendez-vous, dana ko accordel. Ci waxam nag, dafa am lu ma ci dégg li nga xam ci dès le début. Dafa mel ni gars yi signalé woon nañ ko ni ko am na li nga xamante ni si war nga ko fay facture bi. Maa ngi doon déglu raisonnement.
Waaw.
Quant à compteur am bu njëkk bi, ndax dañ ko war a rembourser ak yooyu, loolu mën na ko xool bu amee rendez-vous ak directrice principale commerciale.
Waaw.
Wala directeur commercial régulier. Kooku mën na ko régler son problème.
Léegi est-ce que c'est fondé, 50 000 yooyu mu wax ne dañ ko wax?
Mais bu fekkee ni loolu lu mu amel Senelec la.
Nu mu ci nan la koy amal?
Non, bu
Par exemple, nan la war a mën a amalee?
Mais xam nga, yow booy consommer, ngay consommer ci benn compteur, nga bëgg a dem wuti Woyofal par exemple.
Waaw.
Mais yaa ngi doon consommer.
Waaw.
Loolu, est-ce que fay na ko?
Waaw, mën naa nekk.
Loolu su ko fayul, bala ñu koy wutal Woyofal muy dem à zéro. Mais lu mu yoreel Senelec la.
Waaw, mais lu tax ñu bàyyi ba mu am at ñu ko koy soog a fàttali?
Non, waxoon nañ ko avant ci li mu wax. Man maa ngi déglu raisonnement am. Bi mu ñëwee, gars yi wax nañ ko.
Waaw, mais wax ko lu tax ñu may ko at?
Non, xam nga, loo gis dem ay impair. Mais système d'information yi du juum, du fàtte. Bu ñu demee ba war a def une situation et il voit que kii manqué na, quelque soit alpha, moo ko yoreel Senelec.
Waaw, kon daal pour mu leer, Fokk mu jokkoo ak commerce principal.
Waaw. Voilà.
Bu ko defee ñu toog ñoom ñu def leeral ko.
Ñu leeral ko.
Waaw, kon mu ngi noonu ko moom déglu nañu moom Ousmane Ndiaye na ne da tudd di wootee Mbour. Mais mbir moomu, est-ce que du mën a du indi tuuti ay incompréhension ci wàllu contre Woyofal yooyu? Dañ ko war di leeral départ bi, nit ki xam fa muy féete.
Waaw, mais Senelec da koy leeral nag. Senelec, lépp lu nga xamante ni si wàllu compteur la, boo ñëwee, boo dégloo bu baax, daan la wax li ci am yëpp. Te loolu di loolu ñuy teg ci clients yi, ñun dañ ñu koy teg ñun agent Senelec, di ko teg suñuy waajur yi nga xamante ni si ñu ngi ci dëkk yi.
Dégg naa sax yéen da ngeen di fay facture.
Ah, ñu dañuy fay. Man boo fayul tamit di nga fayul da nga fayal sa waajur, te dañuy fay.
Waaw, d'accord. Léegi bi ci des mooy nga yeggali tontu bi nga doon def sànq ci guichet yooyu nga xam ne pour wàllu réclamation. Ma la doon laaj fan la toll, ndax tàmbale ngeen ko def wala ci stade imagination wala projet la doon?
Non, dépassé nañ phase imagination. Aujourd'hui ñoo ngi ci phase mise en œuvre.
Mise en œuvre.
Fa lañ toll.
Am na ku ne ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Waaw.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaw, man maa woote woon léegi de, maa ñëwaat. Dégg naa réponse waa ji, mais c'est le même Ousmane Ndiaye qui revient encore.
Ousmane, waaw.
Waaw, li mu wax noonu.
Man, pour vous dire que gis nga gars yi li ñuy def, dem naa ba wax leen ko foofu, la Senelec la, li ñuy def ak les clients la. Mu baal ma, le monsieur là bu ñu invité, monsieur Dieng, gis nga loolu duñ ma ko mos a leeralal et man je le sais. Parce que xam naa ne fi ngay yéeg di wàcc, comme li mu wax noonu, te waruñu warul demee noonu. Li may wax, man amaluma Senelec dara. Parce que wax naa leen ko. Depuis ma déposé, mosuma am arriéré facture. Senelec, ku leen amal facture, boo ñëwee duñ la sax déglu, tapit lañ lay def, coupé la. Bi ma demee, da nga may déglu bu baax, bi ma demee, li mu la wax encore une fois, dañ ma ne tu payes ta dernière facture. Dernière facture, c'était le mois d'août, ma fay ko. C'était 14 000 et quelque.
Mooy biñ lay sampal kii bi, compteur woyofal bi.
Non, boobu indi wuñu compteur woyofal. Dañ ma ne boo pour ñu indi compteur woyofal bi, il faut d'abord ñu defal la une dernière facture. Ci lañ ma indi boobu. Dans le courant du mois d'août daaw, bi ma fayee 14 000 et quelques yi, la ñu indi compteur bi, dugalal ma ci 5 kilowatts. Uniquement 5 kilowatts. Donc ce qui veut dire que bale yóbbu nañ ko. Bu ma ko fayul woon duñ ko yóbbu, yóbbu nañ ko. Yaa ngi dégg?
Waaw, maa ngi dégg, waaw, moom mu ngi lay.
Waaw, léegi bu ñu ko yóbbuwee, 5 kilowatts yooyu la ñu ma bàyyil, ça n'a même pas fait la journée. Après ci la ma madame woo ne ma boîte bi ñu indi woon eggul sax, kii fay na. Ma ñëw yóbbuwaaleen ko, ñu ne ma c'est normal, léegi 5 kilowatts yooyu ci ngay débuté ci boîte bi, après chaque weer yaay jënd sa crédit. May leen d'accord, là je suis d'accord. Depuis boobu, chaque weer damay dugal 10 000 francs pour sama kër. Ñu toogaat ba presque juillet bi, juillet ren 2020, ñu bugg ma woo naan ma way compteur bi dafa amoon consommation bi ci nekk, on a eu tort, mais dañ la ko waroon expliquer, mais yaa ko war a fay. May leen li ngeen may wax nii chantage la, parce que xam ngeen bu ma ko fayul da ngeen di bloquer sama boîte. Man xam naa leen.
Mais Ousmane.
Te man j'ai pas le temps de régler yooyu.
Ousmane.
Donc loolu warul, mënul nekk.
Ousmane.
Mënuloo signer contrat ak nit ki. Nga Ne ko léegi am matériel bi ñu ngi koy yóbbu, bii nga gérer léegi.
Ousmane Ndiaye. Waaw, Ousmane.
Nga toog presque at après nga ne ko yow yaa consommé ci matériel.
Waaw, Ousmane. Ousmane.
Waaw.
Waaw, loolu xam nga sànq leeral nga ko léegi moom. Tontu bi mu la jox, yaakaaroon ne piste de solution la nga dem pour seeti waa direction commerciale principale, nee ñu lépp loo xam ne aju na ci wàllu facturation yooyu, ñoom dinañ la ko leeral.
Sama sëriñ.
Waaw.
Nga baal ma rek, dogguma la, mais wallahi léegi man du ma xele, maa ngi ci sama 49 ans, 28 ans de service. Gis nga li ma la wax nii. Lundi passé presque Mbour laa nekk ba 10 heures moins, je demande le chef de kii, ñu ne ma ñëwul. Boo demee itam, bu ñu xamee lu ñu def, doo ko gis.
Mais ñëwal Dakar principal bi. Ñëwal fii agence principale bi fii ci Dakar, direction bi.
Waaw, baax na.
Waaw, dinaa la booleeg moom, xaaral mu indil la ci tontu, waaw.
Comme dans un service kii, il me faut une permission boo xam ne ma mën a am jour ouvrable.
Monsieur Dieng, tontu ko ci.
Te loolu mooy problème bi. Ñun loolu mooy suñu problème.
Waaw, déglu ko.
Wax naa leen ko, nee naa leen boo leen gisee.
Déglu ko. Waaw, déglu ko.
Ma génnee 54 000 fay ko.
Déglu ko.
Ah.
Déglu ko, déglu ko, waaw.
Waa, ñun bu nu génnee fii dinañ wax ak sunu collègues yi nga xamante ni si ñoo ngi si commercial, de telle sorte que yow boo demee Mbour nga demander chef d'agence bi, dina la accueillir, déglu la, expliquer la. Bu fekkee dañu juum, Senelec su juumee ci mbir dana ko rectifier. Loolu moom dama la koy assurer, ah.
D'accord, amul problème. Ok, merci beaucoup.
Voilà.
Ok, kon nag mu ngi noonu, faaw rek ñu dégluwante bu ko defee.
D'accord, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Ousmane Ndiaye. Kon nag mën na def continuer réclamation bu fekkee Senelec moom moo juum, ni ko Samba Dieng waxee, rectification mën na ci daal di nag am, wala ñu leeralal ko fan la ñu sukkandiku ba def lu mel noonu. Beneen bi mooy ak ñu dugal laaj bu mujj bu fekkee amul keneen ci ligne bi, mooy wàllu relevé facture yi. Ni ngeen koy relever ba mën a wax ne diw facture am nangam la. Yéen ñi yore distribution, nan ngeen di defee seen relevation bi?
Non, ñun duñ relever, waa distribution si commercial mooy relever.
Waaw.
Commercial mooy relever. Relevé yi nag mooy yi nga xamante ni si du woyofal.
Waaw, yi doo yooyu laa bëgg ñu indi ci leeral nañ la ñuy defee.
Question bi laa xamul.
Non, question bi Waaw.
Parce que index la. Mooy index bi buñ relever tey. Comme weer bi. Buñ toogaatee, buñ ñëwaatee, dañuy xool index bi ak bële fi mu tolloon, ñu def différence bi.
Mais dafa am lu ci xaw a lëndëm, moo tax ma indi laaj bi, mooy li ñuy relever, par exemple ki ñëw weer bi tey jii mu relever, ci ban lay dugg consommation, ban weer lay dugg? Parce que gis naa ku consulter woon pour fay ay facture am, mais dafa mel ni ba weer bi, par exemple weeru juin, juillet bi ñu ñëw jeexagul, mais la muy fay ci weer bi defal nañ ko ci.
Comprendre.
Dafa am benn site la, je ne sais pas, am na fooy kii pour xam li nga xam ne mooy sa consommation.
Je crois que benn site la bu ñu leen di jox pour ñu vérifier seen consommation. Mais bu mu vérifier weer bi nga xam ne jeexagul, bindal nañu ko li mu war a fay te weer bi jeex, comme juillet bi mu consulter tey, ñu bindal ko juillet bu fay bu jeexee lii lay fay.
Non, loolu mënul nekk.
Man gis naa ko.
Mais loolu mënul nekk.
Ah, mënul nekk maanaam?
Mënul nekk, day mel ni comme si Senelec day estimer quoi.
Bon.
Lu mu consommé gul ñu bindal ko ni ko lii nga war a fay.
Waaw, moo tax ma lay laaj ndax yi mu jot a consommé lañ koy déplacer ci weer bi mu fay ko. Ñu jël auditeur bu mujj bi. Allo, salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, waaw.
Adama.
Waaw.
Man de waa ji tontu bi mu tontu satisfaire
Waaw, ndax?
Waaw, xam nga moom dafa ñëw daal di xaw a mel ni sax ku mer, daal ne man gisuma fenn facture Senelec bu bind 2 %.
Allo, allo.
Loolu d'accord.
Allo Bathie.
Loolu d'accord, waaw.
Allo, non, da nga may déet, da nga may déglu nag.
Allez-y.
Waaw, nit ki mënul tontu rek nga ne mel ni ku mer, neel dafa tontu bu gàtt wala nangam, mais bu mer yooyu moom xaju fi.
Waaw, on est d'accord.
Ok, d'accord, allez-y, waaw.
Léegi même bu fekkente ni binduñu ko fenn, ñun amuñu droit, ñu comme ñun Senelec la ñu amal affaire. Moom su nee mairie moo yore éclairage, ndax ñoom kon daa am lu ñuy verser mairie pour mu gérer éclairage bi wala? Parce que bu nee mairie yor éclairage rek, ñun mairie duñ ko gis, duñ ko dégg lu dul élection. Ñun ñoom lañ am droit ak droit wax ak ñoom. Loolu rek, loolu moo tax ma posé question bi.
D'accord.
Mais li ma tontu moom leerul.
Waaw, mooy borom 2,5 % ki ko doon laaj sànq. Doon wax ne daal ndax mairie bi yor gestion éclairage public bi ci moom lañ koy verser wala moom moo indi, nee na daal li ngeen tontu ci côté boobu dafa leerul ci moom, dafa doyu ko daal.
Waaw, man jàpp naa ni li ma tontu ba léegi leer na. Loolu laa jàpp et je pense que dafa précis, moo tax ma gàttal ko. Comme mairie moo am relation directe ci wàllu éclairage public avec population bi, ñun mairie la Senelec amal affaire. Senelec buy jox facture éclairage public, compteur boo demee ci poste bu ne, dafa am compteur bu fa nekk. Compteur boobu mooy mesurer éclairage public. Senelec buy jox facture, comme ni muy joxe facture nit ñi, da koy jox facture, day jox facture mairie bi. Kon ñun mënuñu am ak affaire population bi directement. Mënuñ jox facture mairie bi ba pare jox ko population bi. Dañuy jox population bi facture, di jox client régulier yi facture.
Waaw, léegi moom xam naa li ko gën a ëlëm bokk na ci 2,5 % yi ñu ne dañ koo def ci facture yi te xamuñu ci kan lañ koy verser.
2,5 % boobu man mënuma ci tontu ndaxte gisuma ko.
Ah, gisuloo ko. Waaw, kon leer na. Alioune Badara Socé, kon nag waxtu wi mu ngi ñuy dab. Li ma la mujjee laaj sax, xam naa yeneen kii dinañ ciy dikkaat, parce que vraiment bëggoon naa ci ay leeral, parce que dama ko gis quand même, moo taxoon ma bëgg rek ñu leeral ko. Ñiy def émission Kaaraange Yoon ñu ngi nii taxaw, waxtu wi ñu mayoon jeex na, benn simili moo ciy daal di des. Nan ngay tàggatoo auditeurs yi?
Waaw, maa ngi lay gërëm Adama ci invitation bi nga ma invité. Maa ngi gërëm ñëpp ñi ñu doon déglu. Di baalu àq itam ñëpp. Bu fekkee wax bi dafa am tuuti li nga xamante ni si rek dafa am lu ci xajam wala dara, ñu xam ni kàllaama doomu aadama la te mënul mat. Et lépp lu ci rafet tamit, ñu xam ni Yàlla suñu Borom moo ko rafetal.
Ok, ñu jaajëfal ko bu baax, directeur distribution bu Senelec Samba Dieng. Fii la ñuy yem ak yéen mbokki xarit yi, waa Kaaraange Yoon fas yéene ànd ak yéen ci programme mu Sud FM seen rajo. Jaajëfal Alioune Badara Socé moo fare woon ci sottandikukaay bi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Lorsque les autres visent Dakar, nous, nous allons plus loin. Sud FM vous installe au cœur du Sénégal. Toute la différence est là, sur Sud FM.